Naa ñëpp fii lay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mbu leex mox la li xew ci réew mi. Waaw, kii de jàpp na jabari bongo man ji, wulli ko wullee wulli ba mu nooy nepp laa wax. Yëgle kaay gi ni ma tey tribunalam Ndakaaru Njaay Jal Jóob lañ doon lijjantee mbir mu ni mel. Fiiraange képp rek dong ko ko yóbbeeg soxor. Ay waay ndaw sàmba, moom ci jëmi boppam jabari bongo man ji la muy am ci cérémonie. Waaw, bi nga fay li muy recevoir ci ab xaalis ci cérémonie moo metti abuloo. Yëgle kaay gi ne ba mu tax mu daal di ko violente. Ay waay ndaw sàmba, lii moo ndax soxor dariñ na dara ci réew askan sunu gaal gi nan dem. Waa ji ca Mbuur moom jàllalo sant. Yëgle kaay gi ne ay collègue am yoo xamante ne ay jigéen lañu la bàyyi ba dugg ca toilette ba, mu leen di filmer laa la wax. Moom de marié na. Waaw, moom nag ci jëmi boppam image yi da ko doon jël di ko seetaan ngir rek di mën a yëg boppam bu wéetee. Cettt victime ya nag moom amul célibataire, amul marié, ñépp la ko doon def. Ay collègue am de travail am rek la topp ci li leen sampal leen nit yi tal ku ci dugg ca toilette ya mu lay filmer ngir bu man di wéetee di ko seetaan di yëg boppam. Waaye ndaw lii de doy na waar. Ma ne ëpp na tool, ñu dem ca tool ba. Libération yëgle kaay ni ma laataa ngay dem jaaral ca Oustaz Assane Seck ma nga xamante ni moo ne ca kaso ba. Libération yëgle kaay ni ma ma ngay ñaan la nga xam ni moo di liberté provisoire, ñu daal di ko rejeté, demande ba kenn nangu ko. Nañu dem laa wax ba nëgëni ngeen ni teer baa ngi faat. Waa le public yëgle kaay ni ma waaw, teer baa ngay faat ca kër Mbay Fall. Yëgle kaay gi ne teer bi de wel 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 jéye ju yéeme te doy waar kay. Moom teer bi ku doon jéggi laa la wax la tël daal di koo dagg ca digg ba. Tribune yëgle kaay ni ma benn bi dong kese dong rek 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 da ngaa deen ci la yam. Déedéet, teer bi ci jëmi boppam bi mooy ñetteel bi yoon muy faat ay doomu aadama ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ca kër Mbay Fall la mujj. Yéeme na te doy waar. Moo ndax ñi fay jéggi danoo mënta jéggeem, danoo bëgg ku leen jéggalam. Lan mooy solution bi? Lu ci am ba des daal yéeme na te doy waar. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma Moustapha Ba ma nga xamante ni moo yëngatu ci wàllum finance ci réew askan sunu gaal nga bay waaram. Gestion contrôle de transparence budgétaire. Yëgle kaay gi ne ma Moustapha Ba déploie l'arsenal de 2024. Direct News yëgle kaay ne ma askanu sunu gaal fa ñu ne ndong rek képp rek a baax nag, le Sénégal sur une bonne trajectoire. Maa la ko wax, ñi ngi ci yoon wu am solo ci gestion budgétaire 2024 bi nay leer. Yëral lii, la croissance projetée à 9,2 % en 2024. Ñëw élection yi 2024 yi, yëgle kaay gi ne tax na gaañi fi ne ni ña ngay dóor fu ne seen bopp laa wax ngir daal di mën a doon njiitum réew mu askanu sunu gaal. Waaye ñoom candidat ngee ci seen biir. Yëgle kaay gi ne xëccoo baak mbiloo baak recours yéene tulleeg màlle riir ma di màccum gerte. L'évidence yëgle kaay ne ma 44 candidats yi nga xamante ne ñoom la ñu goddi rekale leen, bokk na ca Sonko, Mimi Touré ak Bougane, ñoom ñépp la ñu bëgg. Te bind ko mooy ab lettre boo xamante ni laa la wax njiitum réew président Macky Sall lañ ko jagleel, naan ko arrêté le processus électoral bi. Enquête yëgle kaay ne ma recours yee ca Conseil constitutionnel. Yëgle kaay gi ne combat perdu d'avance. Moom kay moo ci élection 2019 bi mboole seen recours yi yépp la ñu rejeté laa wax, mooy yi nu génn. Enquête yëgle kaay ne ma fàttali li nga xam ne moo di lancement gestion budgétaire 2024, Moustapha Ba ma ngay annoncé une grande réforme. Les Échos yëgle kaay ne ma recours yi ngay wax ni ak réclamation yi, kaay ma wax la nag ci li jëm ci wàllum candidature à la présidentielle, plus de réclamation amatul de, ab recours déedéet ci table sept sages yi mënul ne. Moo Amadou Ba ci jëmi boppam moo déposé ay réclamation contre Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye. Gaañi ku ne laa wax ma ngay xool nu muy def ba galgal moromam. Karim Wade moom taxaw di dëggal boppam ci lu jëm ci wàllum nationalité bi, ma nga naan musuma voté ca France. Le Quotidien yëgle kaay ne ma moom kay recours yaa ngi mel ni tulleeg màlleex, guerre bi ci seen biir ñoom ñi nga xamante ne ñoo di candidat yi. Amadou Ba ci jëmi boppam yëgle kaay gi nee ma daa bëgg a job bloqué ka nga xam ne moo di Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye, Bougane Gueye, Mimi ak ña nga xamante ne ñoom la ñu àndal. Yëgle kaay gi ne ñoom itam nee ñu duñu bàyyi mu sedd de. Sud Quotidien yëgle kaay ne ma Conseil constitutionnel xam nga lees lan ko mën a dippee le choc des recours. L'Observateur yëgle kaay ne ma recours 100 fois, ku ci nekk ci ñoom yaa ngay xool noo def ba gàllankoor ka ca des. Ñii yootu jotuñu, ña ngay sànni ay xeer. L'info yëgle kaay ne ma ñi nga xamante ne ñoom la ñu recalé, ñoom ci seen jëmi bopp ñoo teg pression bu saf sap fat taraj laa la wax ci kaw njiitum réew président Macky Sall. Rafetal jàppale njiitum réew président Macky Sall, njiit lay Assane Sow yëgle kaay gi ne yitteem yëpp moo di fexe ba rafetal ak ñëpp rek. Yëgle kaay gi ne fa mujjee moo di ca Medina Fall extension. Yëgle kaay gi ne yitteem mooy rafetal ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar ba mu daj ngir jàppale ki nga xamante ni moo di Amadou Ba. Thierno Omar Dem yëgle kaay bi ne moom ci jëmi boppam la mu gis kat moo di nañu yaatal woo ñëpp laa wax, ànd ak ñoom, bu ko defee ñu am ndam ci Thiès. Sunu gaynde yi war a laale ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Cameroun, war a am ndam ca ñoom. Ubbil yéene kaay, ñoom gaynde yi nee ñu noppi nañu de, pare nañu. Ajjuma ak jàmm ak salaam fas yéene nañoo tës sa baara mun a tës tës ci kaw Cameroun, won leen nanu mane. L'Observateur yëgle kaay ne ma ambiance bu fatt tare kay moo am ci gaynde yi ginnaaw ndam li nga xamante ne moom la ñu am ci Gambie. Lamine Camara ba nëgë ni jaaxal gaañi, moom mi nga xamante ne gone la dem ci première kaanam. Yëgle kaay gi ne def doublé. Aliou Cissé yëgle kaay gi ne xam nga ni 2014 la xam booy influenceur ya fa nekk di ay sénégalais, mooy tiktokeur yi ak yi ñu mel, ñoom ci seen jëmi bopp nee ñu ña ngay galère fa Côte d'Ivoire. Fa Côte d'Ivoire gaynde ga fa jóge yëgle kaay gi ne waaxu wuti këram, kooka Cheikhou Kouyaté lay wuyoo ginnaaw naqar gi mu am. Moom Cheikhou Kouyaté waajuram wu góor moo génn àdduna. Yëgle kaay gi ne mu woon gaynde yi ginnaaw ñëw ci li nga xamante Ne moo di funérailles. Ndeysaan, ca dëgg-dëgg tàggoo na leen naqar ak tiis. Yëgle kaay gi ne moom Cheikhou Kouyaté ci jëmi boppam ñibbisi na ngir rek mën a teewe lépp laa wax, ndax waajuram wu góor wi nga xamante ni moo génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, amiin. Yàlla na nu am ndam ci Cameroun, amiin. Record yëgle kaay ne ma fi ne nii kay, fi ne nii Abdoulaye Seck mooy wax de, nee na Sénégal Cameroun moom mësta yomb. Séance d'entraînement après match bi, mboole seen titulaires yi, yëgle kaay gi ne dañoo noppalu de, remplaçant yi ñoo nekk di liggéey. Kan ba démb, yëgle kaay gi ne Burkina Faso moo dóor Mauritanie 1 bal ci dara. Tunisie la, yëgle kaay gi ne Namibie da koo yen 1 bal ci dara. Mali yen 2 bal ci dara ka nga xamante ni moo di Afrique du Sud. Niki tay jële, yëgle kaay gi ne Maroc ak Tanzanie. République démocratique, yëgle kaay gi ne moo ne daale ak Gambie. Lu ci am ba des daal, Cameroun yow ñu ngi laa xaar, tas sa baaraam mun a tës tës comme dab Lamine Camara, yaa nu ko jàngal, yaa nu ko tàmbal, doxal jàggeen. Waaw, yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu également, moo xam biir réew, biti réew ak bu ngeen mën a nekk di ñu teewlu. Bi nañ leen, kontaane leen bu baax a baax a baax, jox leen seen wàcc. Waaye nee naa leen café gi des koy xelli. Waaye nag nanu wax nag ci waa ji nag, waa ji nga xamante ne moom day yërndu ay collègue am rek di leen filmer, bu wéetee rek di ci yëg boppam. Ah waaye yow bàjjan xuja Serigne Abdou Salam Sarr, lii nag jar naa defi teg tak lekk jàmmoo nag. Waaw, waa ji moom lu ko dal? Amul marié, amul ñàkk marié, moom daal ku dugg ci toilette di rek mu filmer, bu wéetee di ko xool ngir yëg ca boppam. Seetal ma lii, ma ne ko seetal ma lii, seetal ma lii. Awaay lii ñaaw na waay. Ah, nit nees la mën a defee lii nag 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 nag, lii mitti nan. Ah waay ji nag, ah waaw, baax na. Réew mi moom mi ngi rek, chaque jour boo xëyee rek gis bu bees, heure boo xëyee rek gis bu bees. Cheikhou Kouyaté ñu ngi profité di ko jaale. Cheikhou Kouyaté ñu ngi koy jaale waajuram mu góor bi nga xamante ne moo làqu, di ko ñaanal Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Ndeysaan, nekk na loo xamante ni nag lu tiis la, nekk en pleine compétition, ñu woole ni la sa waajur wu góor làqu na. Ndeysaan, métti na trop, métti na trop. Tax mu daal di jël ay bagaasam, waaw, daal di ñëw ñibbisi ngir rek teewe mboole seen funérailles yi. Ñu ñaan nag Yàlla xëy na dina delluwaat ak jàmm ak salaam. Waaye daal fii ne nii moom yitteem mooy mboole seen nu mu waajale waajuram mu góor week yu ni mel, sarax seeg lépp rek. Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla xare ko ca àjjana gën a kawe. Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Ay ca mi ngi noonu. Donc ñu jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu, moo xam nga nekk ci biir réew wala bitim réew, fu waaye mën a nekk rek di ñu béggi, di leen wax di seen émission bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp, muy émission bi nga xamante ne mooy lu xew. Donc commencé na, en direct lay doon ci Thiès Info. Tey jii rek far nañoo amal benn 9h jàpp ay simili. Donc na ko ñëpp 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 waajal te déglu ko, te itam xam ni émission bu mucc ayib la. Pour maa ngi koy biggee bu baax a baax, moom sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nee na ma merci Fall Damel pour les informations, bonne journée à toi. El Hadji Abdou Diop, El Hadji Abdoulaye Diop, maa ngi koy biggee bu baax a baax, di ko biggee, di biggee bu baax a baax Pape Faye, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam. Kontaan naa ci yow. Waaw, di biggee ay fay, di biggee bu baax a baax Baye Modou Yadd, Dame Kunta, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kéba Diatam maa ngi koy biggee. Cheikh Omar Diop nuyu naa ko. Issa Dangoura moom sama nit la. Binta Sarr maa ngi koy biggee bu baax a baax. Astel Ilis Fa maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax. Nee na ma macha Allah sama doomu baay Fall yaaram. Waaw, cum moo yow bàyyi ma biggee Guèye, maa ngi koy biggee. Omar Diallo maa ngi koy biggee. Modou Laye maa ngi koy biggee. Modou Lay, Assane Guèye itam, Tafa Diop sama nit la, maa ngi koy biggee. Mboka maa ngi laa siyaara yow tamit. Ah, Medoune Diop maa ngi kaa nuyoo, maa ngi kaa biggee bu baax a baax a baax a baax. Mu ni ma happy new year Oustaz Medoune Diop ca Brésil. Oustaz, bëgg nañ la. Waaw, Baye Jibi maa ngi koy biggee bu baax a baax. Modou Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Michel Tine sama nit la, borom monument jàmbaar marché Xelkom, maa ngi kaa biggee. Sam Seck itam maa ngi koy biggee. Mboose Sow maa ngi koy biggee bu baax a baax. Gut Serigne Ousmane Ndiaye, waaw góore waay, man it siyaar naa la bu baax, jox la sa wàcc waay. Borom Yaasin lu ne la ci man. Sëñ Ousmane woo ma nag ñu waxtaan. Maa ngi lay biggee, nam naa la. Astu maa ngi lay nuyu, sama xarit la. Fatoumata Bintu Diallo itam maa ngi koy biggee bu baax a baax. Cheikh Wade maa ngi koy biggee, ma biggee Guèye di ko biggee, di siyaar képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu, ñoom Dame Kunta, ñoom ak Ousmane Sambak, ñëpp waaye yow ñëpp rek nag ndeysaan biggee naa leen, jox leen seen wàcc waaye di leen kontaane. Doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la, yéen a may teewlu. Kon nag faaw ma di leen biggee, di leen jox seen wàcc waaye. Mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, Yàlla ko Yàlla def.